Cas bi ma leen di tegal dafa xaw doy waar. Xale bu jigéen bi Maroc la nekk actuellement, mais mu ngi dund safaan ak Maroc. Ay waay, bàyyi leen Maroc, ay bàyyi leen Maroc. Xaaral ma teg tuuti audio ngeen déglu. Lesbienne si ñun, lesbienne si ñun. Ay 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 ay, jigéenu sénégalais yi, ay waay jigéen ñi, ay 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 ay. Ñu déglu, tapote leen. Ana audio ba? Xaaral ma tëjaat micro parce que damaa bëri audio. Bi yëpp audio la, gis ngeen audio bi yëpp ay ay. Man preuve rek. Xaaral ma ñëw. Déglu leen xale bu jigéen bi lu mu dund. Audio yi bëri na nag, damay teggagum benn, après ngeen commentaire, après ma tegaat yeneen. Ay ay ay, déglu leen.
Oui. Waaw.
Léegi man ma toog si escalier instant bi, dama xamul lan laa war a def, moo tax rek ma sollicité la. Déjà man xawma sax réseaux sociaux, bëgguma TikTok, moo tax man xam message la fii. Mais instant bi man dama sonn trop, tonton Kali, wallahi azim. De un, man xaw mënuma dem Sénégal ndax sama tonton bi sonal na ma, ndax sama yaay dafa décédé. Xaw ma lu may def, te kii tamit sonal na ma trop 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 trop. Yàlla xam na ko. Wax bu ñaaw boo xalaat. Am naa fi un an 6 ou 4 mois.
Kan moo la waxoon nga dem Maroc?
Moom moo ne ma mu ñëw ñu dem Maroc, dina am liggéey, que mën nañ fa jaaree génn dem dugg, xaw ma dem def asile, jaaree fa dem Europe, après ñu liggéey.
Kan moo la wax loolu? Xale bu jigéen bi nga nekkal?
Moom moo ma ko wax.
Kon moom dem Sénégal ngeen xamante?
Depuis Sénégal lañ xamante wax.
Kon ba ngay def seen affaire lesbienne ak yooyu lépp, Sénégal la woon?
Loolu depuis Sénégal la.
Ngeen nekkoon yéen ñaar?
Waaw.
Après mu ne la ngeen dem Maroc?
Mu ne ma nañ dem Maroc.
Après?
Ma ne ko waaw. Bi may dem jour boobu sax, carax bi may sangoo laa sol parce que waajuma ko précipitamment la ne ma nañ dem. Man ma ne ma tàggu sama papa, ànd ak moom. Bi ñu ñëwee, ma yaakaar ne damay liggéey 2 mois yi, liggéeyuma 2 mois, 3 mois, mu commencé ma indi jikko.
Ko comme?
Di ma xas que man même sama collègue bu mu waroon am xamante ay collègue, parce que xaw ma fi kenn. Ma def ay entretien, am ku ma jël numéro, muy sama benn collègue boobu. Avant ñu may woo, kooku sax moo ma wut koo xamante ne moo ma hébergé. C'est juste bi ñu ñëwee am fi 3 mois, ma nekk kër kooku. Après may liggéey RPC, benn centre d'appel, ma am fa 4 mois, ma arrêté. Comme centre d'appel li ñuy def, dañ lay jël tuuti, ñu xool, bu fekkee doo rentable, ñu arrêté la. Ma arrêté, mu indi ma problème. Ma nekk kër kooku, nekk kër kooku, nekk kër kooku, matul un mois mu ñëw at foofu, xuloo fa ak man, ne man ma moom moo indi fii, que fu mu nekk lay nekk, jël sama bagage. Kooku jour boobu moo nekk seere, kooku sax presque gëj naa ko dégg, yàgg na. Ma demaat, terewul muy wax. Man tam ma amaat beneen liggéey feneen, centre d'appel, toog foofu di liggéey. Su ma liggéeyee, mu ne ma damay fay moitié, ma fay moitié, ma fay moitié, yónnee sama rakk yi ak sama papa. Après noonu noonu ba instant bi nii, presque 4 mois mi ngi liggéeyu ma ndax mi ngi feebar.
Léegi moom lan la lay def?
Daf may dóor, daf may menacé, lu nekk daf ma koy def.
Da lay door pour lan? Sa morom jigéen di la door pour loo def?
Dara, tonton Kale, man fi xaw ma fi kenn, duma sax génn.
Léegi police foofu nga signalé ko.
Mën naa toog une Wax nañ ma fi bi ma gën njëkkee, bi ma sonalee yàggul, sama xarit bu nekk Sénégal laa ko wax, boole mag benn policier. Kooku mu ne ma dina ma dimbali sax, jëndal ma billet ma ñibbi. Après kooku ne ma demal consulat. Ma dem consulat, mais consulat bu ma demee jour boobu liggéeyuñu. Ma sax kañ la ñuy liggéey, parce que consulat boo demee tey mën nañ la ñëwal suba. Ma toogaat, après mu ñëwaat wax ma ne ma fii mënoo fi dem fenn, kenn du la yërëm, dañ lay tëddee, wax bu xëy ñaaw yooyu. Te man fii musuma fi am copain, musuma fi am copine.
Ah, moom du moom mooy sa copain, xaw ma sa copine kay, comme lesbienne la kay, mu ngi moom moo lay tëddee foofu.
Xam nga man sekk naa sekk ak moom dara, Yàlla xam na ko.
Déet, yow comme nee nga moom lesbienne la, yow lesbienne nga.
Voilà, loolu.
Seen affaire lesbienne, non?
Loolu moom duma la fen. Man Nekkuma góor, ci moom laa nekk doon, mais mag moom bàyyante nañ. Non, franchement, nekkuma benn góor.
Yéen ñaar léegi lan ngeen doon def?
Lan lañ doon def comme, c'est-à-dire?
Ba nekkoo góor, nga nekk ak jigéen, da ngeen doon sekk ay affaire?
Non, duñu utiliser ay affaire, genre on flirtait, après ça va, on flirtait après flirter, flirter, mais man damay daan nañ toog ay mois duma ko jege, duma ne dama koy ne bu ma laal, parce que dama attrapé woon benn infection boo xamante ne sama xarit bi ma lay wax ivoirien, moom moo ma doon àll CNSS, ma ciy faju, may faju si CNSS ba tane.
Infection xanaa moom moo la ko wàll.
lañ ne ma Voilà, parce que infection bi, man defuma rapport. Bi may dem sax gynéco bi daf ne ma da nga xat, parce que bi ma divorcé ba de 3 ans, moom xaw ma fan laa jëlee infection, parce que moom kese laa nekkaloon. Ma arrêté, du ma laal, du ma laal, du ma laal. Mais le fait est que mu may wax wax bu ñaaw, di ma dóor, deme naan fii kenn du la fi yërëm, mënoo dem fenn, parce que 3, 4 mois liggéeyu ma, moom mooy fay location tane. Man mënuma dem fenn foo xamante dañ may dimbali si gratuit.
Léegi lan mooy problème moom? Lan moo tax mu jékki-jékki di la toroxal?
Man xamuma, parce que man xam na agressivité Sénégal, mais fii nii dafa gën a yokk.
Sénégal da la doon def naka su dul noonu?
Daf ma doon fiire, genre ba ku ma àndal jigéen daf may fiire ak kooku. Benn xarit kese laa am, muy Jaara, mu nekk Sénégal, mu ma doon dimbali. Mais bi mu demee tam ba sonn, moom daf ni ma boo la rayee nga toog. Ma ne ko du question la ray, man instant bi li ma bëgg mooy soit ma ñibbisi, soit ma xool lu may def, parce que dama sonn, mënatuma nekk fii sax.
Yow ñaata nga am?
Man ci 31 ans.
31 ans, nga nekk magum jëmm, nga yaakaar ne est-ce que du yow li nga nekkee du yow la neex?
Non.
Moom ñaata la am?
Xaw ma ko, moom 94 la, man 93 la.
Moom daa mos a am jëkkër wala mu musul am jëkkër?
Non.
Moom fu mu dëkk Sénégal?
Moom Golf la dëkk, mais mosuma dem seen kër, dafa la ma doon wax rek Golf la dëkk.
Nu mu tudd?
Jaabi la tudd.
Sénégalaise la?
Non, Sénégal la, Guinéen la, Guinéen la. Ci ay mbokkam daal la nekkoon foofu la moo Golf ko bi mu jógee Guinée, foofu la nekk.
Depuis yéen seen affaire lesbienne yi, léegi kan moo la dugaloon loolu? Yow da nga mos a nekk loolu ba pare nga ànd ak moom, wala moom moo la si dugal?
Non, moom ma ci dugal, mën naa ne moom ma ci dugal, daan naa xam.
Yow nga amoon jëkkër, nga tas, wutaatoo beneen jëkkër, nga dem nekk ci lesbienne. Loolu nga gis ne ko mooy yoon bu baax?
Donc dama dund lu metti ci.
Léegi boo dundee lu metti, nekk ci lesbienne mooy tax sa dund bu metti faju? Je sais pas, je comprends pas.
Non, franchement, je pense que daf ko gën a yokk, parce que sama famille dem nañ ba bàyyi ma, dénigré ma, dóor lu ne def nañ ma ko. Sama tonton lakk sax def na ko.
Sa waa kër dañoo xam ne lesbienne nga yow?
Dañoo dem ba xam ne dama lesbienne la, ñëpp bàyyi ma, day wax yu ñaaw, ñu ma koy wax ci groupe WhatsApp yi, ci koñ bi, ci kër gi dépp. Sama ween lañ ma lakk. Mais après, n'empêche, moom après dafa jël yooyu yëpp, mu ne ma fii ko yaa ngi dund lu metti fii, mieux vaut que ñu ànd génn. Bu ñu génnee, on va vivre librement.
Léegi yow nga topp.
Léegi après, vivre librement boobu moo ma indi coono yi yëpp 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 yëpp, te mënuma ko wax kenn, mënuma ko wax kenn ci àdduna, parce que ko waxal sa problème lañ lay xaawi ci biti. Te je suis trop sensible, dama sonn carrément ci loolu. Man damay xalaat ba jeex ay wax, ndax sama famille dañoo compliqué compliqué ba nga xam ne te lépp man la.
Ana sa papa yow léegi?
Sama papa mu ngi Sénégal.
Léegi jéem moo ko woo wax ak moom?
Sama papa dafa ma bàyyi. Woo naa ko fi, expliqué ko ne dama bëgg ñibbisi, mu ne ma sama yoon nekku ci, ba ngay dem waxoo ma lu leer. Te sama papa commandant de police la woon, te jaraloon na ko moom, mosoon na ma boole benn commandant boo xamante ne daf ne ma carrément li boo ko bàyyiwul dañ lay tëj. Yooyu yëpp ma xalaat ko, moo gënoon tax.
Nga am plus de 30 et quelques années, nga war a focus sa bopp, nekk jigéen, nga sëy ba tas. Bi nga doon sëy, amoon nga doom?
Loolu musuma am doom.
Léegi nga jógee si sëy, au lieu nga ñaanaat Yàlla am beneen borom kër, ngay dem di dugg si affaire lesbienne. Lan nga si gagné? Te nga ne lan nga, jullit nga.
Ça m'a juste détruit, gañoo ma ci dara. Gañoo ma ci dara. Ça m'a juste détruit.
Moom xam nga moom da ngeen di def roy dàq, di gis ay jigéen di def lesbienne bitim réew, ngeen di def loolu. Ana sénégalais ak naan day nekk lesbienne? Ana jigéen ak sénégalais, valeur bu jigéen am, góor nu mu fa bëree, war a am jëkkër, sëy, defoo dara lu dul dugg si affaire loo xamante ne lu ñàkk fayda, loo xam ne say mbokk buñ ko déggee jommi.
Loo xamante ni ëllëg si biir Yàlla sunu borom mën na la si mbugal, loo xamante ni di nga rëccu loo doon nekkee loolu. Loo si gañe lan?
Wallahi, je regrette tout, lépp la regretté sama àdduna. Li ma gën a metti rek sama àdduna mooy loolu moom, mooy lii kese laa regretté.
Léegi Maroc foofu xanaa moo fay sénégalais?
Am na ay sénégalais, mais fii sénégalais mooy loolu, tonton Kali, ku la xamal sa soxla moo la génne weer la.
Yaakaar naa bon des na affaire yi, mais yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. Mu war leen soññaat, ngeen war a xamaat ki ngeen doon. Lii amul mucc. Nga ne da ngay xëy pour nekk ji lesbienne wala da ngay xëy pour nekk ji borom ñaari turo, amul mucc. Wax dëgg fa Yàlla, amul mucc de. Mën nga am xaalis peut-être nag boo amee chance ci àdduna, waaye kañ ngay dee? Dara jaru ko ci kaw suuf, muy góor muy jigéen. Bu dee visa jaru ko, bu dee oto jaru ko, bu dee immeuble jaru ko, bu dee jamaa jaru ko, bu dee dund bu gën jaru ko. Nga dee ci néegu baraak ci toroxtaange, nga nekk nit dëgg moo gën lii. Xëy na nag àdduna tey dafa démodé. Réewu tugali foofu lañ doon gis yooyu, muy ay lesbienne ak ay góor jigéen, mais dem nañu ba tey roy dàq. Ñu si bëri nag lu leen di si dugal mooy dañoo pauvre, yaakaar ne bu ñu duggee si loolu seen vie changé. Mais vie bu changé jarul loolu, parce que loo am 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 alal, jour day ñëw da ngay dee bàyyi ko fi. Looy wax sa borom boo ëllëgee boo demee wuy ji borom bi? Donc moo tax nag ngeen war a xamaat seen bopp, xamaat seen valeur, xam fi ngeen jóge, seeni maam ñooy ñan, seeni papa ñooy ñan, seeni yaay ñooy ñan. Parce que Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba tey, maam lesbienne wala maam góor jigéen foog naa amutoon. Mais génération léegi, góor nekkal góor, bu heure takk soxna jotee nga takk soxna am ay doom. Jigéen nekkal jigéen, bu heure am borom kër jotee nga am borom kër, nga sëy am doom. Looloy dëgg. Ku la wax nag sa vie la, defal lu la neex, pati pata, mu ngi lay jay. Ay boo xalaatee bàmmeel ak mbugal, doo dugg si loolu ndax xaalis. Sa coffre fort mën na fees dell ay dollar ki euro ki diamant, waaye bés boo deewee di nga rëcc loo doon doonee ñaar yooyu tey. Waaw, donc dara jaru ko. Gëmaat leen seen bopp, xam ne seen culture ak culture yi ngeen di roy bokkul. Ñun sunu culture dafa am lu nu baaxoo, rawatina dëkk Sénégal, 95% de jullit. Am na loo xam ne waruñu nekk leen ay nit. Seytaane lum la jay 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 jay, loolu bu la naree dikk, neel seytaane jamais, damay xeex ak yow ba tëdd suuf. Jabar nu mu neexe, jëkkër nu mu neexe, nga ne fi dungu jabar ne góor laay wëri, wala jëkkër nu mu neexee nga ne fi dungu jëkkër ne jigéen laay wëri. Ay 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 ay, fekk nu suñu maam def ko, fekk nu suñuy papa def ko. Lan moo tax ngeen bëgg ko? Amul mucc. Xaalis jaru ko. Duniyaa bi tey milliardaires yi dee nañu. Lu ko fi jar? Lekkal sombi, lekkal ceebu keccax, deewal si car rapide ak njaga njaay, mais nga diiñ. Parce que nit ñi, nit ki am na loo xam ne boo xoolee rek nga toog sa bopp, am na loo xam ne danga ko war a jomb defal sa bopp. Bu dee nit nga bokk, nga toog ne man xaaral ma nekk lesbienne, fekk nekk jigéen, danga ko war a jomb, danga ko war a rusal sa bopp. Nga nekk góor nga ne xaaral ma nekk ji borom ñaari tur, danga ko war a jombal sa bopp. Sincèrement parler, xëy na nag wax bi dina am ñu mu vexé, mais jublu ma si pour gaañ kenn, mais dama si jublu rek pour ñu defaraat, ñu xamaat ñun ñooy ñan, ñu xamaat suñu culture, ñu bañ a roy dàq. Ñu xam ne ñee ñuy roy seeni culture ak suñu culture bokkuñu. Ñee ñuy roy lu ñu gëm ak ñoom lu ñu gëm bokkul.
Dellu leen seen borom. Yéen a ngi may seetaan, muy góor muy jigéen. Xëy na nag tuuti naa pour waaruma leen sax, mais c'est un conseil de frère. Nit ku ne tamit sa vie sa vie la, sa bàmmeel it sa bàmmeel la. Mais dafa baax nga gis sa moromu nit mu nar a dugg ci yoonu sànku, nga ne ko yoon bii nga jël du yoon bu baax. Mu dégg la, mu nangul la. Mu bañ la déggal, c'est son problème. Parce que ëllëg buñ koy mbugal, du yow la ñuy mbugal. Ëllëg buñ koy suul, duñ la suulaale. Donc dañuy waslu àq rek, nga jàppale sa moromu doomu aadama, rawatina nga jàppale sa moromu jullit. Parce que nag conseil du doy. Nit mën na dem ndax seytaane mën ko, mais mën na dem ba ci biir xam ne kat seytaane mën na ko, mais lii defuut, mu ne subhanallah, xaar ma arrière, fii laa yem. Suñu borom jéggal la. Mais nag ñëw ci TikTok beeg wala ci YouTube beeg di wane ne que man nii laa mel ak di sol ay yére jigéen ak di sol yu kenn xamut, ay amul sens, amul sens. Gisuma loo si gagné. Bu dee ay vues jaru ko, bu dee ay abonné jaru ko, bu dee ay voyage dëkk ak dëkk jaru ko. Jamais au plus grand jamais. Tubaab yi nekk ci biir France, am na fi ay góor jigéen ak lesbienne, mais tubaab yi xam seen valeur, nekkuñu góor jigéen, nekkuñu lesbienne, parce que dañoo xam seen valeur, xam seen maam, dañoo am lu ñu gëm. Mais si dëkk bi nag am na ñu perte seen valeur, nekk fi ay lesbienne. Am na fi France, bari na fi lesbienne, am na fi góor jigéen, am na fi, mais du tubaab yëpp. Am na tubaab yoo xam ne dañoo am jabar, am doom, ànduñ si dara ki lesbienne ak ki góor jigéen, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, de toute façon sama waa ji, sama sëriñ, sama doomu ndey, Alaaji Pape si loo ne, bisimilah.
Wax fa dëgg Yàlla, tey kaa bi moom tabaar fakàll dama ciy saf sàpp, ndax mën nga ko njëkk a déglul. Bi kaa bi ñëwee, danga ma ko yónnee ne ma mbaaya loo xam ci kaa bi, ma ne la teg ko ci taabul yaay Ngoone, parce que live fu Kaliphone moom rien que la vérité. Maa la nekkale jëlal kaa bi nga teg ko ci live fu taabul yaay Ngoone, ñu sensibiliser xale yi tabaar fakàll macha Allah, parce que lesbiennes yu ndaw yi bari nañ, góor jigéen yi bari nañ, te laaw la cat macha Allah, li leen ciy dugal du dara lu dul topp xaalis. Ñenn ñi ñu tëj leen ci kër comme kaawu xale bu jigéen bii ca Maroc, di ko tëdde, boole ko di ko dóor, di ko fitnaal. Yéen nag lesbiennes yi, dinaa leen ñuus ngeen rek le nekk ay nit. Xam nga sax góor jigéen bu nekkee faram sax du dóor farwa ndax da koy ragal. Yéen nag lesbiennes yi da ngeen di dóoree, da ngeen violent. Yéen lesbiennes yi da ngeen violent, da ngeen bari fitna. Lesbiennes yéen da ngeen jàppee seen bopp ay góor. Naka ngay jëlee xale bu jigéen teg ko ci biir néeg di ko dóor suba ngoon guddeeg bëccëg? Yéen du ngeen ay góor. Képp ma képpal ngeen di def, tàpp ma tàppal, boros ma borosal rek ngeen di def. Lan moo ciy ndeyu jàpp di dóore? Ba pare lesbiennes yi dañuy toog ci sa bakken bii ne la doon noyyi, xañ la sa dund, xañ la sa vie, fitnaal la, lëjal la lëjal goo xam ne ay yow tamit. Lakkale ngeen, lëj li ngeen wit. Àdduna du yàgg ba ngeen yor benn ñàmbeeg ñaari nen. Àdduna du yàgg ba ngeen yor ñaari benn ñàmbeeg ñaari nen. Waaye fitna gi ngeen di teg xale yu jigéen yi, seen kaa nag yàgg naa Kaliphone bëgg, yàgg naa bëgg Kaliphone indi ko ci taabalu yaay Ngoone bii. Moo tax tey bi ma Kaliphone joxee audio bi tey ci bëccëg, dama ko ne tey kaa ko ñu ràcc ko tëgg ci ba mel ni talaatay ndeer. Ndax tey Maroc gii, surtout Maroc, Maroc moom wàcc na ba zéro. Maroc moom xar na ba zéro. Te problème bi mooy xale yu jigéen ñi dañuy dem Maroc. Gis nga affaire xale bi Cheikh Touré, footballeur yi, buñ la yóbboo pour nga footballi, amoo foo nekk, ñu jël la kidnappé la. Lesbienne yi tamit ni ñoo def mooy bu ñu yóbboo nit Maroc nga dem di liggéey ji, soo amul foo nekk dañ lay fat, jël la, encastré la, xaw ma nuñ koy waxee encastré, tëj la ci kër par la force, di la dóor mel ni ku yor seen jabar. Régler leen nag ngeen nekk ay nit, du ngeen ay góor, ay jigéen ngeen. Ni ko Kaliphone waxee rek, ñii duñu ay góor, góor jigéen ñi duñu ay góor, ay duñu ay jigéen, ay góor lañ. Waaye yéeni lesbiennes yi Du ngeen ay góor, ay jigéen ngeen. Ñeme ngeen fitna, bëgg ngeen xeex, violent ngeen, mën ngeen a nappe. Ni ngeen di fitnaalee jigéen sax, góor du ko fitnaalee jigéen. Waaw waaw. Bu ngeen paree nag, message leen ma ne ñu gitaŋaas xamante nañu ñun suñu biir xuuge xuugey mbokkam. Dama ne bari ngeen fitna yéen lesbiennes yi, ñeme ngeen ay, mën ngeen dóore, mën ngeen a nappe, violent ngeen, un deux trois ngeen dugal coup. Xale bu jigéen bi tey dafa sonn, moo tax mu vocal Kaliphone. Xale bu jigéen bi tey dafay bëgg a dee, moo tax mu vocal Kaliphone. Xale bu jigéen bii dafa sonn bay bëgg a dee. Xam nga ni nekk ca Maroc, sëy ba tas, daje kii, yow ngeen nekk yéen ñaar, ah, waaye moom it kenn du moom. Ñuy wax mu naan musuñoo tëdd, lu ngeen mës a de, mu naan dañoo flirté. Ii ñàkkati jom bi. Dama ne may leen nit ñi jàmm. Yéen ñi nga xam ne nag seen doom yaa ngi tukki, la plupart ñi nga xam ne ñu nga nekk Maroc, ay waa Maroc, bu ngeen ma àkkee, du yéen ñëpp nag. Yéen waa Maroc, bu leen ma àkk de, xam naa leen, léegi ngeen vocal ma. Maroc moom wàcc na ba zéro. La xew Maroc amul fenn ci àddina. Bu ma kenn ku nekk Maroc woo di ma àkk, waxuma ñëpp nag, règle boo gis am na exception, waaye Maroc moom wàcc na ba zéro. Soo demee ba Maroc ba war a liggéey, amoo loo liggéey, daggaatal sa paas nga ñibbisiwaat Sénégal. Waaye bul nekk marchandise su tubaab yi, di yor sa carte di dugg ci hôtel yi, ñu lay tëddee ci ay 10 dirham ak 30 dirham ak 20 dirham. Wala nga dem dëkk ak lesbienne, mu jàppale di la dóor suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ba pare problème bi mooy mën nañ la wàll feebar. Xale bu jigéen bi ci audio bi nee na Kaliphone dama amoon infection. Audio bi sax yeggul, Kaliphone daa waroon a yeggale audio bi. Xale bu jigéen bi ci audio bi nee na dama amoon infection, te infection bi dañ ma koo wàll. Parce que tamit nañ waxante dëgg, boo gisee kii muucul ko, nga gis kële muucul ko, nga dem ci Xadi muucu fa, dem ci Ndeela muucu fa, dem ca Faati muucu fa, dem ca Aram maral ko, dem ci Xujja maral ko, boo ñëwee ci Fatmata da nga koy wàll feebar. Nañ waxante dëgg, nekk leen ay nit. Tey moom kaa bi moom dañ koy teg ci taabalu Ngoone Yaay seen bi ba mel ni talaatay ndee. Li Kaliphone wax dëgg la, li Kaliphone wax dëgg gu wér péng la, tabaar fakàlla macha Allah. Ndax nag place bi dañ ko tuddee rien que la vérité. Dama ne nekk leen ay nit, ngeen bàyyi fitna gi ngeen di fitnaal xale yi jigéen yi. Yàgg naa jot seen complaint, yéen xale yi, xale yi lesbiennes yi, da ngeen di dóore, un deux trois ngeen mbëkk, un deux trois ngeen fëjete, un deux trois ngeen paddaate, di jàpp ci meesi di kurpeñ. Ñeme ngeen fitna nii ngeen defoon. Gis nga, est-ce que xam nga même Amérique sax nii lañ fa nekkee, lesbiennes yi dañuy xeex. Club buñ dem fekk ko Amérique, dem nañ ba club bu góor jigéen ñi sax dañ fay tere lesbiennes yi, parce que dañuy dugg di xeex ak seen gel yi. Te noonu la ñu fiiree, fiiraangee leen di dugal ci lu ne. Ba pare ay user lañ, dañuy jël xaalisu jàmbur yi, dañuy nekk ak yow, lekk li nga yor lépp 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 lépp. Kon tey kaa bi bu ñëwee fii, tabar fa kàlla macha Allah, dinañ leen tudd nag. Yéen lesbiennes yi, samay doom ngeen nag, xam naa leen. Léegi ngeen nàmpal ma nag, yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, waaye foog ma boros leen ci kaa bii. Tey nag sama xol bi neexul. Kaliphone jaayuma parfum, ñiy commandé parfum buñ ma woo tey, message yi ma jot a jot dinaa leen tontu après, parce que xam nga li tax sama xol bi neexul kali? Xale bii ñu rey ca Ghana, dama gis vidéo am ak yaayam ak photom ak yaayam, daf maa touché. Xale bi dafa mel ni maa ngi moom dañoo bokk ndey ak baay, muy kaawu Cheikh Touré. Bu ñu paree ci lesbiennes yi ba pare, pare ci góor jigéen yeeg ñoom sàmbata yaay paate ca, parce que boo tëbee kaa bi, xam naa sénégalais yi dañoo am façon, foog nga siif ci, foog nga siif ci. Waaye nag loo ci siif siif siif, ñoom it tabaar fa kàlla macha Allah, ku ne yaa ngi bokk sa monaat ci sa lex te bañ ko la ko raayal. Fii ku xoromuli, ku yeyul rek yaa ngi boxoñ. Fii àddina la, rawatina Sénégal. Ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Lesbienne yaa ngi maralante, góor jigéen yaa ngi tàppante, lele jàngi yaa ngi rëkkante, xale yaa ngi tëjunte góor ñeeg sàmbata jaay. Hôpital du xas moroom, dispensaire ci bari malade. Kon tey suñu paree ci cas bii, Wax fa dëgg Yàlla, nañu concentré wu nag ci Cheikh Touré, parce que Kaliphone, xale yi ñu ngi leen di rey, Sénégalais yaa ngi jeex, surtout seen doom yi. Ba pare xale bu am 15 ans, 16 ans, 17 ans, wax fa dëgg Yàlla, Kaliphone, sa yaay bàyyi la nga génn dem di wëri ji xaalis, heure bi waroon laa fekk nga jàng école. Bien vrai que xale yi fauté nañ, waaye seen parents yi fauté nañ. Te kaawu Cheikh Touré bii dañ koo war a lijjanti, parce que lii yàgg na depuis 2025, 2005 ba tey lu mel nii mi ngi am. Depuis 2005 ba tey lu mel nii mi ngi am. Kon tey su nit ñi siifee ci lesbiennes yi, siif ci góor jigéen yi ba pare, nañu siif ci Cheikh Touré, incha Allah. Waaw, man nag lesbiennes yi, góor jigéen yi, fii laa ci yem. Je suis mal placé, ndax boo nee lesbiennes yi ñu vocal la, nga ni góor jigéen yi ñu ne la xuuge xuugey mbokkam. Fii laa ci yem.